Mbokk yi ñuy seetaan, nuyuwaat nañ leen ginnaaw bu ñu ñaanalee Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, xalifa général des Mourides, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Mbokk yi, ñu ngi fii ci Hisnul Abrar di tool yi Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadir yi nga xam ne mu ngi nekkee ci biir Jolof, ginnaaw Ranch de Dolly. Mu nekk tool yi nga xam ne door nañ liggéey bi depuis lundi dëppoo le 7 mars 2022, nga xam ne taalibe yi ñëw nañ tey ji, ñu nekk ci juróomeelu fanub liggéey, di liggéey bu am solo boo xam ne taalibe yi bés bu ñu xëyee ñu ngi ciy def Pastef, ñëw ci tool yi ngir jëlee fi li nga xam ne moom moo di ëkk yi, setalaat tool bi, gor garab yi, lépp rek ngir waajal tool bi, ruuj ko, defar ko ba di nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee, moom Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Khadir, mu mën koo amee noonu. Moom moo tax incha Allah gis ngeen taalibe yi nii suñu ginnaaw, nga xam ne ñu ngi ci biir liggéey bi, nga xam ne naajagul sax daanaka. Man su ma xoolee li nga xam ne moom moo di suma montre, daanaka fi mu toll nii mi ñu ngi ci 9h24, nga xam ne xëy nañ bu yàgg. Liggéey bi nii lañ koy wéyalee, nga xam ne dañuy dem sax ba yenn saa yi añ sax daanaka mën na leen fekk ci tool yi, lépp rek ngir bëgg li nga xam ne moom moo di bëgg-bëgg sëriñ bi, ñu defee ko ni nga xam ne noonu la ko bëggee. Kon mbokk yi, dañuy ànd ak yéen ñu dugg ci biir tool yi, xool ñi nga xam ne ñoom ñoo di taalibe yi niñ nekkee ci biir liggéey bi, waaye jël réaction ñenn ci jëwriñ yi nga xamante ni fekk nañ leen fi ñoom it ci liggéey bu am solo bi. Xam naa kenn ci ñoom sax, sëriñ Mamor Mbaye, mi ngi nii tey. Moom xam naa ne ku la xool du ne animateur bi la gis wala présentateur bi. Tey taalibe bi moom moo ñëw ci tool bi liggéeyal Serigne Touba, ndax fépp fu taalibe murid nekk rek, ambassadeur Serigne Touba la fa, rawatina bu ñu ñëwee ci tool yi nga xam ne dañu war a liggéey Serigne Touba bu baax a baax ak casquette bu ñu mënti yor. Mamor, bi nga ñëwee ci tool yi, lan nga yëg?
Jërëjëf, maa ngi ziar bu baax a baax mboolem téléspectateurs yi ak téléspectatrices yi. Yàlla dogal na altine ba tey, wax nga dëgg, noo ngi fi, waaye danoo namoon ay tool. Lii noo ngi ko gëj a def ca jamonoy Serigne Saliou. Xam nga sax Serigne Cheikh magi sëñ Bassirou sëñ Abdou Khadir, nga xam sëñ Cheikhum sëñ Abdou Khadir, sëñ Cheikh moom Serigne Saliou, ku ne gis na ko ni ñu ngi ci tool yi. Waaye ñoom tool yi ñuy nekk mooy dañuy ruuj daal di bay, woonu ci ndéqi, woo ñu ci jëri, woo ñu ci ngóob. Waaye gor moom ñu ngi ko gëj a defee ca jamonoy Serigne Saliou. Waaw, mu mel ni benn mbir la woon bu ñu ngombe woon. Serigne Bassirou sëñ Abdou Khadir moo tijji ngomb bi. Tey boo gisee murid bi ñuy ñëw fi mu nekk, ko dugg ci internet bi, li ngay kaas mooy lu tax yëguma ko. Xoola lu ñuy def léegi, machine da koy def. Mais lu tax murid yi indi wuñu machine ne ñoom ñooy ñëw fi mu ne? Ñun ñii ñëpp bu loon ak gants yi yàq suñu loxo yàqu na. Mais sedd bii mu nu indi ci lii la mag ñi amee ngërëmu Sëñ Tuubaa. Ñun ci loolu la ñuy sàkku.
Waaw, di déglu ndigal rek. Su ma waxee bay ma bay, su ma waxee liggéey ma liggéey. Ñu déglu ci Sëñ Bay dang rek. Waxee bay leen ñu bay, wàcc leen ñu wàcc. Ñu déglu ndigal rek, taalibe moom ndigal rek.
Sëñ Bass Abdou Khadre, macha Allah, taxawaay moom rafet na lool, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. Rafet na lool ci liggéeyal Sëñ Tuubaa bi. Waaw, macha Allah, moom wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaanal bu baax, suñu borom yàggal ko fi, waaw.
Bu ñu demee ba mujjum jamono, nga xam ne jamono ji dafa yëngu, ñu lay xëyloo ci liggéey Sëñ Tuubaa, di la ci gontuloo, kon war ngaa sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Moo tax ñu ngi ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool, di ñaanal Sëñ Basiru mu yàgg fi, di ñaanal suñu jàmbaar muy Cheikh Ismaïla Diouf, yal na ko fi Yàlla yàggal, muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ñu nekk ci ginnaawam di ko liggéeyal.
Waaye xam ne Sëñ Tuubaa morom rek, te xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bassir moom mooy lépp, moom mooy sëriñ bi rek ci ñun, te mooy suñu buntu ci Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi koy ñaanal mu yokk te yàgg te wér, waaw, ci kàttanu suñu borom ak tawfeexam. Te xam ne fii ku fi ñëw rek, maanaam Sëñ Tuubaa nga liggéeyal, ndax moom Sëñ Tuubaa rek la, léppam Sëñ Tuubaa la, bëggam Sëñ Tuubaa leer na ñëpp, te xam nañ ni moom léppam Sëñ Tuubaa la. Moo tax ñu teew bisam bi te duñ ko yemaleeg leen. Waaw, fu mu ko woote ñu jëm fa. Waaw, en tant que talibé daal, wax dëgg Yàlla, sant nañ suñu borom ba mu ñu dimbalee bañ fekk liggéey bi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, bañ fekk liggéey bi di ko jëfal. Yàlla nañu ko nangul ci mbaaxam ak tawfeexam bi yàq alxuraanu karim. Yàlla na Yàlla defal ko tawfeex, guddal fanam, wéral cëram bi yàq alxuraanu karim. Waaw, sant nañ bu baax Fall.
Maanaam i sant Sëñ Ismaila ino fog sereer. Waaw, ndax kat i njegay ka andoona yee o leŋ jegiran, i mbaro santito a Roog to i ndama ola ba Ibrahima Sene lay'u le ka faak te refo xane. Kon i mbara mbetandoox o faak laam xane o leŋ ke leŋ mbi'una leŋ ndam no kene ku ta re'na ranga ko kanga yok bo nene we eetna na Sëñ Tuuba xe dara den xa tax dune ka liggéeyanogu Sëñ Tuuba. Kon fat i ndakwiid liggéeyano Sëñ Ismaila ngir i ndaa ba faak kene te ref o njiriñ. Sant Sëñ Ismaila nqeɗan ta miñ me lool to a wod laam kat wiin junne o fokatan no qol Sëñ Tuuba na Sëñ Ismaila rek o ta jegtu yaakaar in xane o feet o leŋ kut o leŋ kut Na de Sëñ Tuubaa jàmbaarani na de Sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kaddu yooyu daa mel ni sëñ Mountakha Ndiaye moom xamu ko, xam naa la ko tekkil incha Allah.